Recevoir ci deuxième partie bi Hawa Doumbia, moom nag mooy présidente dialysé yu hôpital Aristide Le Dantec. Ñoom ñu ngi góorgóorlu di jàppale ñi nga xamante ni ñooy faral di def dialyse. On va parler de seen ay situation ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy faral di dund. Li sama xarit bi ne woon, Sénégal neex na lool, waaye Yàlla bu ma fi feebaree. Borom xam-xam yaa ngi fi, waaye souvent plateau médical bi ñu am, ça laisse à désirer. Moo tax picc bu ndaw sax boo ko amee da ngay tiit. Imagineel nga tawat, ñàkk moyen, dëkk ba nga ne am ay borom xam-xam yu mën faj lool, waaye plateau médical bi, ma répété waat ko, toujours day am ay jafe-jafe. Yàlla xam na ni képp koo xamante ni yaa ngi tawat di dem di defi dialyse par exemple, man ci wàll bi ma féete, li ma mën rek mooy toog ci télé bi wax. Xëy na moyen amul, waaye daañu jéem di sensibiliser. Bu ko defee képp koo xam ne da nga ne ci réew mi doon ab kilifa, nga xam fi ngay tàbbal sa teraanga. Yenn saa yi boo seetaanee vidéo yi, ngénte yi, xew yi, xawaare yi, gis millions yi ñuy joxe, sa xol day dagg. Après tu te rends compte que bëri na ci ay borom daraja yu fi ne duñu xam fan la ñuy tàbbal seeni teraanga. Bëri na ay nit yoo xamante ni soxla nañu leen, donc ñu ngi ñaan ñu gën leen a gestu, jàppale leen surtout ci seen wér-gu-yaram, parce que la santé, elle n'a pas de prix. Président day feebar, xalif général day feebar, animateur day feebar, personne lambda dafay feebar, et cette vie là, elle ne tient qu'à un fil. Am na ci ay tawat yu doy waar yoo xamante ni dañoo sournoise à un point, day nekk ci sa yaram, nga koy bay bayal, di ko bay bayal ba mu indi ay gàllankoor. Boo ci boolee ñàkk moyen ak dëkk Sénégal, da ngay dee doublement. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc xawaa yaa ngi may ree, waaye li may wax sama xol bi laa ko ci bee. Maa ngi lay nuyu, bég naa lool nag ci teewaay bi tey pour ñu waxtaanee dialysé yu ñiy def dialyse nekk di faju hôpital Aristide Le Dantec. D'abord dañu lay nuyu, nga defal ñu présentation bu ndaw. Lan moo tax nga jiite ñiy dialysé foofu hôpital Aristide Le Dantec?
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu d'abord. Yow mi ma permettre ma toog fii di mën a waxal dialysé yi, parce que c'était pas évident.
Du tout.
Léegi di nuyu téléspectateurs yëpp. Di ñaan ñëpp nag ñu déglu ñu, seetaan ñu te bàyyi ñu xel, parce que dañu feebar. Dañu feebar te dañu soxla ndimbal. Comme ni nga ko waxee sànq rek, ni nga introduire. Ngénte yeeg, takk yeeg, mbumbaay yeeg, xumbaay yi, ñu ngi ciy def lu ne. Fekk am na ay malades yoo xam ne paas bu ñu déplacé woo. Xam nga léegi dañuy yóbbu ci hangar des pèlerins lañ nekk léegi.
Nekk Yoff.
Malade yoo xam ne paas bu ñu déplacé woo, Pape Cheikh.
Sax duñ ko am.
Sax yenn say dem ci hangar ba duñ ko am. Bi ñu nekkee Dantec moo gënoon accessible. Da ngay wàcc ci buntu Dantec, loo sori sori, boo jëlee car ci buntu Dantec ngay wàcc dugg. Lii nag da ngay wàcc, am na malade yoo xam ne seen mobilité elle est réduite. Da ngay wàcc, war a dox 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 dox, dugg ba ci biir hangar bi.
Ak ñi dëkkul Dakar.
Ak ñi dëkkul Dakar.
Ak ñi dëkk fu sori.
Ñu dëkk ay bayaax.
Ñu ngi may nettali, am na ci ñoo xamante ni bu ñu amee rendez-vous 8 heures, 2 heures du matin la ñuy dem.
Waaw, 2 heures du matin la ñuy obligé pour mën a yegg à temps, mën a def seen séance comme il se doit.
Mais qu'est-ce qui s'est passé?
Fi mu nekk nii.
Ndax mën nga ñu nettali daan fajo di defee dialyse hôpital Aristide Le Dantec, jékki-jékki ñu ne leen da ngeen di dem ci hangar pèlerin yi fii ci Yoff. Naka la mbir moomu demee?
Demeewul nee na lu dul rek ñoo ko yëgandoo ñun ak ñëpp. Ndax sax loolu sax communication da cay manqué woon. Dañu xëy suba rek ñu ne ñu hangar ba.
Hangar ba.
Te bañ koy yëg, peut-être xanaa c'était à une semaine du déménagement. Ci lañ koy yëg, ñu dem visiter ko, gis ko une semaine avant. Lan ngay wax? Ak dialyse nu mu jeexital bi mu am ci ki am insuffisance rénale. Loolu dem tëdd ñu defal la sa séance, loolu ngay tal. Lii daal ni ci ñëpp li ci ñëpp am.
Ni ci ñëpp jàpp.
Mais li ci ñëpp am, ñun loolu lañ ci am.
Lan moo tax nga bokk ci? Yow yaay dundu dialyse bi, sa doom wala koo jege?
Maa koy dundal sama bopp. Man sama bopp dialysé laa.
Da ngay dem di defi dialyse.
Damay dem di defi sama séance de dialyse trois fois dans la semaine.
Trois fois dans la semaine.
Waaw.
Et comment ça se passe?
Comment ça se passe?
Naka lay demee? Da ngay xëy dem de, dañuy waxtaan rek.
Damay xëy dem.
Pour permettre téléspectateurs
Damay xëy dem def sama séance de 4 heures de temps, après ñibbi. C'est comme ça que ça se passe.
Trois fois ci semaine bi.
Trois fois dans la semaine, loolu mooy norme OMS. 12 heures de dialyse par semaine.
Ñi ngi koy defandool ñoom it, naka la ñu koy dundee, xale yi, mag ñi, góor ñi comme jigéen ñi? Bu ngeen demee ba retrouver wu foofu ci hangar bi, Naka la demee?
Ambiance. Franchement, ambiance, on est une famille. On est une famille, ñu rek personnel soignant bi, ambiance macha Allah. Kafre lañ fa nekkee. Bon, ñu ngi koy dund daal ni ñu mëne daal.
Léegi ngeen regroupé wu def association.
Ñu regroupé wu def association bi. Man déjà association bi muy exister, man fekk loolu ma ñëw Dantec. Fekk naa association bi am récépissé et tout. Léegi nag bi ñu defee assemblée générale, ci lañ ma fal. Ma nekk présidente.
Donc yow, en tant que présidente association bi, lan mooy seen ay objectifs, yéen ñi tawat?
Waaw, Pape Cheikh, Suñu ay objectifs, pour commencer, agent yi nga xam ne collectivité territoriale yi ñoo leen di gérer, ñoo nekk en grève pour 72 heures.
Actuellement.
Démb service yi minimum lañ def ci hangar bi. Te ku nekk xam na ne dialyse moom mooy survie malade bu am insuffisance rénale.
Maanaam?
Maanaam mooy boo dialysé wulee, maar détail yi. Boo defulee sa séance yu normal, mooy maar détail yi. Léegi nag ñuy ñaan état bi. Waxuñu ñooñu lu tax ñuy grève, parce que ñu am nañu seen ay raisons yu valable.
Ku ne am nga droit grève.
Waaw, mais dañuy ñaan état bi, fépp fu dialyse nekk, même bu fekkee dañuy grève, nañu assurer au moins un service minimum. Ñu xool naka la ñuy arranger ak ñoom Ñu pour ñu ñuy defal ñun suñu dialyse, parce que feebar bari na mais wute na.
lépp.
Feebar bari na mais wute na. Am na koo xam ne peut-être tey bu demulee faju ji du ko def dara. Mais ñi xam lu nekk ci dialyse xam nañ ne ñàkk dialyse dafa am jeexital bu muy def ci malade bi. Donc il faut que ñu jéem a remédier ci loolu, parce que tam ma lu ñu grève grève grève, il faut que ñu am benn service bu minimum, wala état bi daal la ñuy ñaan ñooñu lu ñuy revendiquer nañ leen ko fajal. Ndax ñu mën a ñëw, mën a liggéey seen liggéey comme il se doit, mën a ñu faj ñun comme il se doit.
Parce que pour sama classe gi comprendrewul ci yi ñuy dégg, deret bu ñuy changer la chaque semaine ou je sais pas nan lan la exactement, pour ñu mën ko comprendre.
En fait,
Maara day taali, ça peut arriver à tout le monde.
Lan la, dañuy épurer sa deret. Changé wuñu ko, dañ koy raxas en quelque sorte. Nu ma ko mën a waxee de manière terre à terre. Genre dañ koy raxas. Parce que quand les reins ne fonctionnent pas bien, il y a de l'urée qui s'accumule. Urée boobu moom la ñuy tout ce qui est impureté moom la ñuy raxas rek.
Moom la ñuy D'accord.
Waaw, loolu rek la.
Te dafa metti.
Dafa métti, xam nga c'est relatif. Xam nga Pape Cheikh, le fait nga lay indi rek trois fois par semaine. Ba pare loolu ñu ne la amul àpp. Tant que du da nga am greffe wala dara. Amul àpp aussi. Yàlla nag mooy wéral. Borom bi nag moom, c'est lui qui a le dernier mot, moom mooy wéral. Mais nag bu fekkee norme dañuy topp rek logique gu, comment dirais-je, logique gu.
Logique gu feebar bi.
Logique gu feebar bi, non, logique gu traitement bi.
Traitement bi.
Amul garab.
Amul garab, d'accord.
Mais nag comme j'ai dit tantôt, Yàlla mooy wéral. Sa séance da nga ko war a matale trois fois dans la semaine. Di dem di defi say séance et tout. Metti na, mettiwul. C'est relatif.
Yow, lan mooy sa force? Parce que maa ngi gis rafetaay beeg waxtaan beeg, et am na yeneen i malade yoo xamante ni peut-être amuñu force boobu noonu, mais yow personnellement, lan mooy sa force ba nga am vraiment caractère bi lee di ko expliquer, di ko waxtaanee, ndax lépp lu ñuy nettali rek sant Yàlla donte metti na.
Pape Cheikh, loolu nag moom borom bi la. Loolu moom du man, du keneen, borom bi rek la. Moo lay may rek force boo taxawee. Loolu moom borom bi la rek. Am na ñu bari ñu mel ni man, ñun ñu nekk foofu. Ñoo xam ne macha Allah. Dañuy kaf, di ree, di solu, di def.
Di def di
Di ñëw seen séance normale et tout.
Séance dialyse. Et yeneen maladies ak seen association bi, lan mooy jafe-jafe yi nga xamante ni actuellement bëggoon ngeen ñu jàppale leen ci?
Waaw, jafe-jafe yi ñu am Jafe-jafe yi ñu am léegi bari na. Bu ma bàyyee waxu grève bi, grève bi moom 72 heures la. Comme ni ma la ko waxee rek, woo nañu ministre de la santé na il faut que mu taxaw ci grève boobu. De test loolu bañ ñoo gaañ, bañ ñoo handicapé. Bu loolu weesoo, dañu toxal. Yóbbu ñu ci benn structure boo xam ne amuñu médicament d'urgence.
Ah bon?
Déedéet. Ba pare loolu lu élémentaire la, Pape Cheikh. Lu neex a réglé. Ay perfuseur rek, ay yu kenn xamul, ay loo xam ne lu yomb la. Ñu bàyyi ñu ci conditions yi ñu nekk, amuñu benn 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 médicament d'urgence.
Lan moo tax? Ñoom ñoo ko amul wala?
Doo mën a xam sax yenn saa yi fan lay bloqué. Doo comprendre.
Lu ñuy jaay la, lu disponible, mais ñoom amuñu ko.
Lu disponible, ñoom am nañu pharmacie, am nañu PNA, am nañu pharmacie. Mais hangar ba, pour ñu indi fa médicament d'urgence yi doy pour malade yi mën a faju sax, c'est tout un drame. Quelque part, je me dis que c'est une mauvaise volonté, xaw ma, doo comprendre daal.
Doo xam.
Doo comprendre parce que dafa nekk lu élémentaire, lu yomb régler, loo xam ne doo mën a comprendre.
Donc loolu ci Ci premier jafe-jafe yi la.
Bu doon lu extraordinaire. Loolu ci premier jafe-jafe yi la bokk.
D'urgence.
Médicament d'urgence. Soo demee ba ci biir maladie, xam nga foofu dafa enclavé bu par rapport ak Dantec. Déplacement bi. Pape Cheikh, bu ñu mënoon jàppale ci bus yoo xam ne xanaa maladie bu ñu amee benn point de ralliement, mu leen fay jëlee di leen dugal ci hangar bi, bu ñu paree mu génnewaat leen, teg leen fa.
Fu accessible.
Fu accessible.
Parce que foofu taxi rek moo fa mën a dugg.
Kese.
Peut-être woto yi duñu fa mën a
Duñu fa mën a dugg ndax dafa enclavé.
Waaw, dafa enclavé.
Yooyu yëpp il faut que ñu jël ko en compte. Maladie sonn nañu. Da nga ciy gis koo xam ne béquille la yor, ñii toog ci fauteuil roulant, ñoo xam ne seen mobilité elle est très réduite, même ñuy dox seen ñaari tànk difficilement. Man mii ngay wax ne dama am force sax, yenn saa yi pour nga jógee ci bunt bi dugg si ci biir, problème lay doon.
Parce que boo defee séance ba pare da ngay sonn.
Pas forcément. Malade bu ne rek ak nu organisme am ak ni muy dundee. Malade bu ne rek ak ni muy dundee. Am na ñoo xam ne bu ñu defee ba pare dañuy sonn. Am na ñoo xam ne bu ñu paree dañuy doxi seen ay soxla. Bu ñu paree dem tëddi. Ça dépend.
Donc on va continuer ba tey ci difficulté yi: médicament d'urgence, enclavement bi ak yan jafe-jafe.
Enclavement bi. Dafa am ñoo xam ne nag dañuy traîner ay yeneen pathologie yoo xam ne bokkul kese ak insuffisance rénale, parce que insuffisance rénale bi day dem ba day découler ci yeneen.
Indi yeneen feebar.
Yeneen, indi yeneen feebar. Hangar ba amuñu pour ñu def suñu ay analyse, il faut que ñu jógee hangar ba déplacé wu dem ba fa sori.
Ah bon?
Dafa enclavé.
Sur place du ngeen fa mën a def?
Xam nga bi ñu nekkee Dantec, on avait tout.
Ah, parce que hôpital bu mag la woon.
Hôpital bu mag la woon. Boo amee problème sax da ngay, boo amee par exemple sa tension chuté wala des trucs comme ça, réa ma nga foofu, yooyu yëpp mi ngi fa woon. Mais hangar ba yooyu yëpp amuñu ko. Moom daal ci kaw ay risques yu bari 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 ci la ñuy doxee. Comme nag wolof moom dafa tàmm yàlla baax na. Ñu ngi toog ci yàlla baax na.
Waaye yàlla yàlla bay sa tool.
Waaw, yàlla yàlla bay sa tool.
Jéego yi ngeen di dox ak association bi lii ci la bokk, def tuuru média yi, waxtaan ak kilifa yi, waxtaan ak sénégalais yi pour ñu jël ci.
Waaw, loolu rek moo ñu tax a jóg. Parce que ñun dañu yaakaar ne xëy na nit ñi dañoo xamul li ñu nekke. Léegi nag sa jàngoro boo ko weerul, si woloo ko, du faju.
Du faju, wallaahi wallaahi.
Léegi nag ñun ku ñu fajal rek moom la ñuy wut. De bonne volonté dëkk bii am na ñu baax ñu fi ne, ñoo xam ne soxla jàmbur rek la ñuy xaar pour ñu dugal ci seen loxo. Loolu nag moo ñu fi indi, Pape Cheikh, te loolu la ñuy sàkku. Lii ñuy jooy nii yëpp, am na ñoo xam ne bu ñu mobiliser woo woon tey, day faju sans sax ñu xaar état. Léegi nag loolu noonu moo ñu tax a jóg, Pape. Te dañu amaat beneen problème. Ñun dañu am benn association boo xam ne day wax au nom des dialysés, muy Achir, moom la à l'échelle nationale. Mais ñun bi ñuy toxoo Dantec ba tey gisuñu Achir. Yow bu fekkee da nga coiffé malade yëpp, ñun ñu nekkoon Dantec war a toxu, war a ñëw hangar ba, da ngay ñëw vers ñu xam suñu ay difficultés. Mais association boobu ba léegi gisuñu ko. Bu ñu demee hangar ba ba léegi, ñaata yoon lañ fi woo presse, ñaata yoon la ñu def ay dénonciation, mais moom gisuñu ko. Te nous, on nous dit que sur la table du ministre, y a que Achir qui est reconnu.
Seen association bi nag?
Ñun suñu, te pourtant am nañu récépissé en bonne et due forme. Am nañu récépissé en bonne et due forme.
Reconnu, je pense, oui.
Kon normalement ñun tam on devait être reconnu. Mais ñu ne la, ñu ne ma sur la table du ministre, le ministre bi xamul lu dul Achir ak MIRS.
Te yéen xalaatu leen waxtaanandoo parce que yéen a bokk combat, je pense.
Non, ci loolu laa jëm, Pape Cheikh. Ci loolu laa jëm. Léegi nag ñun démb daf ci am yenn association dañu ñëwoon seet si ñu. Bu ñu ñëwee seet si ñu, ñu ne dañoo bëgg ñu fédérer association dialysé yëpp.
Nekk Sénégal yëpp.
Nekk Sénégal yëpp.
Parce que ci ngeen di gën a am doole.
Voilà.
Moo gën malade yi fii.
Kii fii, kii waxal boppam fii, Teewul nag
yeneen malade yi dem fële, finalement. yéen ñëpp bu ngeen defee bloc, je pense que ci la
Merci, ci loolu noonu la ñu bëgg a taxaw. Nee nañu nag Achir mooy def loolu, te ñun bi ñu déplacé wu ba tey gisuñu Achir.
Depuis ngeen nekk fii ci Ñëwuñu fa, ok.
Man gisuma Achir benn yoon. Ba léegi ñëwuñu vers nous nee nu lan mooy seen ay soucis. Kon kan la ñuy liggéeyal? Kon Achir kan lay liggéeyal? Man de gisuma leen.
Donc ngeen fédéré yéen daal.
Ñu fédéré, loolu la ñu bëgg.
Loolu ngeen àndandoo.
Dañu bëgg ñu Fédéré ñun ñëpp, ñu àndandoo, ñun malade yi. Ndax ñun ñoo yëg lii daw si suñu yaram yi, ñun ñoo ko yëg. Ñun malade yi, ñu fédéré, ñu def benn association bu dëgër. Xàccandoo, dóorandoo. Waaw.
Malade yi, am na ay xale aussi yu ci nekk.
Am na ay xale yu ci nekk la, Pape Cheikh. Léeg-léeg nga toog ci hangar ba liir ñëw fa. Yàggul dara, xale yi jóge woon Gambie, épidémie kii boobu, aspirine boobu ñu leen doon jox. Da ngay jékki-jékki rek dégg liir buy jooy. Loolu nu mu mën a dugg ci xol ma ak Yàlla rek ko xam. Parce que feebar, mag mën na feebar sax du kii, mais xale, imaginer nouveau bébé. Nit ñi daal ñi ngi dund lu metti. Wax ji daal, li ko guddal, li ko gàtt, bonne volonté yi. Il faut que ñu taxawuñu, maladie sonn nañu. Loolu nag, Pape Cheikh, jéggiwuma ci kenn. Président, première dame, footballeur internationaux yi yor seen xaalis di ko yàq. Nañu parrainer ay malade. Bu ñu parrainé ay malade, deux, trois, quatre malades, kenn ku ne, malade yëpp dinañ faju.
Bu dul footballeur yi sax, Sénégal.
Mais ñëpp laa wax, man ñëpp laa wax, c'est-à-dire benn malade Malade bu nekk am parrain.
nga dimbali ko.
Malade bu nekk am parrain, nga dimbali ko te Yàlla tax. Parce que am nañu lu ñu dimbalee nit ñi, peut-être fi ñu koy jëmalee la ñu xamul.
Parce que nit ñi dañoo dem ba léegi dañuy def sax lu ñu daan kersawoo def. Léegi dañuy toog internet di laaj.
Di laaj.
Dañu leen di filmer.
Mais ils sont obligés quelque part.
Ils sont obligés.
Ils sont obligés Parce que amuñu moyen.
parce que amuñu ko.
Te sénégalais loolu la mës a ragal. Sénégalais loolu rek la ragal, weer boppam. Sutura la mës a bëgg. Weer boppam loolu la gën a ragal. Mais loo si mën?
Wallaahi.
Mënoo si dara.
Wallaahi. Donc actuellement, lan mooy objectif yi seen association bi ak yéen maladie, yéen ñi amee insuffisance rénale di def dialyse te nekk ci
Pape Cheikh, état bi gën ñoo bàyyi xel. C'est-à-dire dafa am yu élémentaire yoo xam ne bëggatuñu ko dégg ci dialyse.
Médicament d'urgence.
Médicament d'urgence.
Maanaam pour ñu brancher perfusion sax des fois.
Ay perfuseur, ay yu kenn xamul, médicament d'urgence ñu ne déet na, waaye ñu ay grève. Ils auraient pu s'arranger de telle sorte que bu grève amee, xam nañu lan mooy urgence ci faj bi. Am na loo xam ne bu grève grawul, mais dafa am ñoo xam ne bu ñu grévé, seen life bi da cee dépendre. Moo tax nag am na loo xam ne il faut que ñu régler ko. Xëy na ministre de la santé da koo yëgul, xëy na keneen ak keneen, xaw ma, je sais pas où est-ce que ça bloque.
Parce que yéen tam joxuñu leen information yi ci war.
Yi ci war. Soo demee ci kii mun la demal ci kii, nga dem ci kii mun la wool kii, nga dem ci kii mun la wool kii. Tam doo xam finalement, tu ne sais même pas à qui t'adresser.
Comme toute association, yan stratégie ngeen teg? Di ngeen def ay rencontres, di ngeen def ay réunions, yan stratégie ngeen teg?
Dañuy def ay rencontres, dañuy def ay réunions, dañuy am ay cartes de membres, dañuy cotiser. Dañuy cotiser tous les mois pour yenn urgence yi par exemple, ñu mën koo régler suñu bopp.
Bañ ci xaar état.
Bañ ci xaar état, bañ ci xaar
benn autorité. Alors certainement bëri na ay kilifa yuy seetaan wala ay nit yu leen mën a dimbali, parce que sénégalais moom, Yàlla dogal nañu dafay sensible toujours ci yenn problème yi. Defe naa association bi, bu dul siège wala numéro de téléphone, am ngeen fu ñu leen mën a jote pour peut-être jàppale leen ci feebar bi, ci yi ngeen soxla, surtout difficulté yi nga xamante ni actuellement malade yaa ngi koy dund.
Numéro téléphone. Numéro téléphone nga wala?
Waaw, numéro téléphone.
Numéro téléphone, numéro 77.
77.
481.
77 481.
69.
69.
46.
46.
Donc ba pare, Pape Cheikh nag, man bëgg naa bu ma jógee sa plateau bii, ministre woo ñu, ñu wax ko réellement lan mooy suñu ay difficultés. Parce que man bëgguma nekk ci logique gu ñëw toog di dénigrer ay nit, di wax ay yenn yi ci nit, wala di jël personnel bi ak kii yi di leen def sama ennemi. Déedéet, loin de moi cette idée là. Mais tam dafa am loo xam ne dañ ko war a régler et dañ ko war a régler dans l'immédiat, parce que nos vies en dépendent. Ñi xam dialyse ñoo la gën a xam ne bu dialyse jaarul yoon, xam nañu lu jeexital bi muy def. Démb un service minimum lañ def. Au lieu de 4 heures, normes yi 3 heures de temps la ñu dialyse. Ñi fa jotoon nekk, am na ñoo xam ne sax ñëwuñu, parce que comme dañu dégg éco-grève bi, déplacé wuñu. Mais ñooñu dafa am loo xam ne dañ koy def. Dafa am loo xam ne dafay def seen yaram. Dafa am jeexital ci état de santé wu nit ki. Kon kay yu élémentaire yu mel noonu mën nañu organiser wu quoi. Kuy grève di nga grève, mais dafa am kii yoo xam ne dafa am service yoo xam ne normalement loolu si lii service d'urgence la.
Feebar mënul xaar.
Warul am grève.
Feebar mënul xaar.
Surtout dialyse.
Dialyse.
Surtout dialyse mënul xaar.
Donc enclavement bi, médicament d'urgence, defe naa loolu mooy gros problème yi.
Déplacement.
Ak déplacement bi surtout, parce que dafa enclavé à un point boo xam ne.
Yenn saa yi sax nga gis malade bu tëb benn séance dialyse ndax ñàkk a paas bu ko indi.
Non.
Loolu si réew mu mel ni Sénégal waru fa yoon am. Waru fi yoon am, parce que nit ñi am nañu teraanga bu ñu mën a dimbalante. Ay dimbalante te Yàlla tax. Nañuy dimbalante te Yàlla tax. Nit ñi li ñuy nekkee fee ak di ko dundee fee, Yàlla rek moo ko xam.
Bu fekk quand on m'a raconté am rendez-vous genre 7 heures du matin, da ngay obligé dem 2 heures du matin ci
C'est 7 heures du matin. Mais personnel bi tam ñu ngi ci jàpp de.
Waaw.
Parce que da ngay gis koo xam ne day déplacé wu 4 heures, ñëw si hangar bi foofu toog xaar malade yi. Même bi ñu nekkee Dantec, c'était la même chose. Alors qu'il n'était pas obligé de le faire.
Il n'était pas obligé, effectivement.
Ñu ngi ciy jàpp, ñu ngi ciy jàpp ñoom tam lu ñu mën. Ñu ngi ciy jàpp lu ñu mën. Malade dialyse capricieux nañu. Bare nañu benk ñenke waaye.
Loolu mënul ñàkk, malade des fois day kii, xam nga feebar moo mel noonu.
Malade dialyse a ci raw nag, dañu bari benk ñenke.
Feebar moo mel noonu. Moi, je pense qu'au sortir de cette émission, kilifa yi dinañu réagir.
Waaw, je l'espère vraiment.
Ministre de la santé moom ku sensible la.
Waaw, ministre de la santé moom bëgg nañu mu recevoir ñu moom.
Waaw, moom ku
Ndax ñu wax ko li ñuy dund réellement ci hangar bi. Waaw.
Te defaral nañ leen ko ba mu baax wala bon, c'est pas un hôpital, mais j'espère que def nañ ci li ci war.
Ba pare Pape Cheikh, baax baax c'est relatif. Xam nga foofu soxlawuñu fa luxe, li ñu fa soxla mooy faju.
Je veux dire ay fu ngeen toog ak.
Waaw, yow Pape Cheikh, bu ñu amee fu ñu toog te fajuwuñu faju bu baax, léegi ñun lan la?
Dëgg rek nga wax.
Lan la ñuy jariñ?
Malade bu capricieuse bi.
Ñun daal la ñu fay indi faju la ba pare, leneen lu ci yokku ñu xam ne yokku na ci.
D'accord, donc au-delà de kilifa yi, ministres yi ak ñooñu, kenn ku nekk war na mën a woote pour jàppale association bi aussi.
Waaw Pape Cheikh, loolu la ñuy espérer bi ñuy ñëw fii. Jàppale bëgg nañu fii bu ñu fi génnee, ñu dëgg dëgg ñu yëg ne jaar nañu TFM. Waaw, parce que ay jàppale moom dëgg dëgg nag soxla nañ ko.
Te fii Sénégal aussi, lan mooy seen combat par rapport ak greffe bi?
Waaw, loolu yëpp ñi ngi ciy wax. Ñi ngi ciy wax te dinañu ci fan yi di ñëw dinañu entreprendre bu ñu fédéré suñu association yi.
Il le faut.
Dinañu entreprendre beneen combat pour loolu.
Il le faut, il le faut.
En tout cas, fédération bi, tant que defuñu ko, duñu solide pour mën a xeex, parce que si bu fekkee de manière séparée, kii nekk Dantec wax lii, kii nekk Mills wax lii, kii nekk fee wax lii, loolu tam du sotti.
Du sotti kay.
Du sotti.
Waaw, alors que bu ngeen àndee mbooloo ci lay gën a
Waaw, non, il faut ñu taxaw booloo, def benn say mën a affronter yenn problème.
Voilà, donc ñi daan dialyse hôpital Aristide Le Dantec, ñu déplacé leen yóbbu leen ca hangar bu Yoff. Seen association di xaar ndimbal ci autorités yi, ci ministre de la santé ak ci képp koo xam ni rek bonne volonté ga. Numéro de téléphone bi man dama leen koy fàttaliwaat ci télé bi, bu ko defee ngeen mën a woote wane seen taxawaay, parce que ñoom malade yi soxla nañu ko. 77 481 69 46, 77 481 69 46. Xëj na man posé naa samay question, mais lan nga xalaatoon ni bëggoon nga ñu laaj la ko te laajuma la ko, surtout pour malade yi ak seen taxawaay?
Cheikh nag problème bi dafa bari ba nga xam ne
Wallaay dafa bëri kay. Man moo tax man ne ma lay laajte lan laa laajtewul. Damay bëgg a waxandoo lépp parce que sur le coup damay bëgg solution am, waaye man leer na ma ni bu émission bi jeexee incha Allah solution yu bëri dina.
Gis nga, même lu ñu waxul, bu ndimbal amee rek mu am solution.
Dëgg la.
Même lu ñu fàttee wax, bu ndimbal amee. Te Pape Cheikh, kenn mënul wax lépp. Fii Sénégal la, télé la nekk. Kenn mënul wax lépp. Lépp ku ko nar a wax moom, da ngay yokk ci feebar.
Dëgg la de, kon coow day am. Naka la malade yi di dundee ak seen ay famille? Parce que feebar bu yàgg bu laaj traitement tout le temps, dem ñuy xoolaat deret beeg ñoom seen. Dafa laaj nag support famille.
Dafa laaj support famille.
Y a des femmes abandonnées. Am na ci ñoo xam ne seen ay mbokk ñu ngi leen di dimbali.
Loolu yëpp am na ci. Loolu noonu yëpp am na ci, ñoo xam ne dañoo feebar seen jëkkër yi fase leen, ñoo xam ne dañoo feebar seen jabar yi bàyyi leen, loolu yëpp am na ci, lépp si am.
Wallaahi. Donc
Mais nag soutien lañ soxla, mais société bi ñuy dund ñëpp, ñun ñëpp xam nañu lu nekk Sénégal. Léeg-léeg nga feebar, balaa ñuy diagnostiquer insuffisance rénale, ñu ne moom kat moom liñ ko def nii, dañ ko def nii, wala nii la def, wala dafa neewi, góor du neewi, da naa lu ne dinañ ko ci wax.
Dëgg la, dëgg la.
Lu ne dinañ ko ci wax. Te loolu yëpp dara amu ci. Ki sa moyen nag Sénégal gii bu dëgërul, nga dee ci sa heure jotagul.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Sa moyen bii boo ko dëgërul le tey sa fit, da ngay dee te sa heure jotagul.
Dëkk bu metti, dëkk bu metti.
Dëkk bu mettee dundee.
Malade bu pànk waaye. Malade bu pànk laa invité tey.
Dëgg la, parce que li muy wax ci xol bi la jógee.
Léegi nag, gis nga Pape Cheikh, bu kenn nangu ñu rey la ci sa heure jotul. Am na malade yoo xam ne toogoon fii ci télé bi di wax dama feebar ak ku leen rey lañ yemale.
Dëgg la, nanguwuñ ko sax.
Nanguwuñu ko, xalaatuñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Pour lan? Feebar ku koy tege?
Yàlla, Yàlla.
Yooyu nag moo leen di sonal. Am na ci ñoo xam ne ay at ñu ngi dialyser, seen environnement kenn xamul ne ñu ngi def dialyse.
Dëgg la.
Kuy tege feebar?
Yàlla.
Jaru ko. Yooyu ay yeneen stress yu supplémentaire la yoo xam ne da lay sonal yow malade bi.
Effectivement, effectivement.
Feebar tegew ko sa bopp te doo ko teggi sa bopp. Da nga koy diis ki nga xam ne mooy faj. Tey sabablu kese rek nag moo fi ne.
Voilà. Et Adja Touré, ñu ngi koy nuyu, moom mu ngi bokk ci association boo xamante ne ñoom cancer du sein la ñuy jéem a xool. Mu ngi ma naan dialyse bi dafa metti trop. Il a un vieux qui a tout perdu. Parce que faj bi dafa yàgg ba pare, ça demande beaucoup de moyens.
Dafa yàgg. Moom laa la doon wax.
Il faut que ñëpp jàpp ci.
Il faut que ñëpp
Il faut que ñëpp jàpp ci. Il faut que ñëpp jàpp ci.
Waxatuma la sax waxu faj, mais imagine que malade bu am problème mu déplacé wu dem sax ci fi mu war a defee Te Pape Cheikh, ñi ngi wax noonu de, xam nga ñun sax am nañu chance, ñu ngi ci public bi.
Paas quoi, ñàkk paas.
Ñu ngi ñuy dialyser gratuitement. Mais Pape, dafa am ñoo xam ne ñi ngi traîner, amuñu place. Dañuy obligé dem dialyser ci privé bi.
Te privé bi dafa cher.
Dafa cher. Cher Pape, même bu cherul loon, imagine nga loo war a def sa giru dund quand même. Même bu dee cherul.
À vie ñetti yoon par semaine.
Na nekk 10 000 francs rek. Ñu ne déet na, waaye ëpp na ko. Te état bi, acte bi la ñu may de, acte dialyse bi de la ñu may de. Analyse yi ñoo koy defal suñu bopp. Ñooy jënd suñu bopp ay garab. Te dialyse de, ku ne xam na ne chaque fois ay bilan laak contrôler léeg, contrôler laak, contrôler lële, ci lañ dëkk. Loolu yëpp boo liggéeyulee amoo foo koy jëlee, fan nga koy jëlee?
Prise en charge totale sax mooy
Prise en charge totale. Te tam état bi tam nañu organiser, parce que gis nga malade yi, am na ci ñoo xam ne bu ñu defee seen séance normale dañuy stable. Te ay borom métier lañu. Ay borom métier lañu.
Ndax ki tawat te kenn dimbaliwu ko, bu dëgërut pour dem liggéeyi, du am sax Mu passé.
Du am sax lu mu fajoo. Voilà.
Man dama daan def di dem hôpital Fann, mais boo duggee ci hôpital bi ci yenn coin, da nga gis ni waxuma sax garab bi faj maladie, mais ñi accompagner maladie dinañ am passe peut-être ñu duñu am sax lu ñu lekk.
Ñoo gën a sonn. Lu ñu lekk.
Ci taatu garab yi la ñuy toog di surveiller seen ay malade, duñu am sax lu ñu lekk.
Léegi yow ki la gunge bu la gënee stressé, foo jëm yow malade?
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Waxante dëgg.
En tout cas yàlla baax na. Merci d'être
Te man li ma wër te leer ma ne mooy dëkk bii am na ci ñoo xam ne tawatu jàmbur rek la ñuy xaar pour def ci seen loxo.
Bëri na fi itam.
Nañ si jàpp.
Bëri na fi itam.
Nañ si jàpp.
Bëri na fi itam. Donc 77 481 61 46.
Yow tam balaa may jóg ci plateau bi dinaa la jox sa parrainé la nga nekk membre d'honneur association.
Par la force.
Mi ngi nii.
Damay bokk par la force. Malade bu doy waar. Yàlla baax na. Ci am ay malade yu pànk yoo xamante ni ah wér rek, wér rek ngay bëgg ñu def.
Am.
Gis nga Hawa. Il faut nga wér.
Ah.
Hawa pànk nga.
Ak mbooloo
Hawa bëri nga problème. Hawa bëri nga histoire, mais amul problème.
Sa carte gi noonu. Ci parrain d'honneur association bi nga bokk.
Bokk naa.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci kër gi. Youssou Ndour dina ci bokk. Birane dina ci bokk. Ak ñu may ba ñan ñen ñu bare daal. Ak Njaga.
Voilà, ak képp ku fi nekk.
Ñoom ñëpp seen carte parrainage Ñoom ñëpp.
Ak Samba Thiam. Ah mu ngoog, je vais garder Je vais garder tout ça.
Ñoom ñëpp seen ay carte parrainage ngi
Et puis ku bëgg carte parrainage, toujours ci même numéro bi ngay woote.
Waaw, parce que dañ koy jaay.
Waaw.
Am nañu ay carte parrainage, ay marraine ak ay parrain yu bari. Ñu ngi ko teg. Léegi ku bëgg, dañ ñuy woo, ñu indi la sa carte parrainage. Saa yi bu ñu amee xew-xew wala dara wala lu ñu soxla, nga jox ñu sa numéro. Boo ñu ko permettre, bu ñu amee urgence wala dara, ñu woo la.
Très bien.
Wax la ko. Soo ci mënee dara, nga réagir. Boo ci mënulee dara tam, ñu remercier la.
Super, d'accord. Donc numéro de téléphone bi 77 la, 481 69 46. Hawa, léegi balaa ñuy tàggatoo, yan kaddu wala ban message ngay lancer pour association des dialysés de l'hôpital Aristide Le Dantec?
Waaw Pape Cheikh, damay remercier d'abord personnel bi ñu yor, bi ñu dañuy faj. Ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ci ñun. Remercier médecins yi, professeurs yi. Ñëpp ñu ngi leen di remercier. Parce que c'est pas évident. Dafa metti, ñoom tam dañuy jóge seen kër ak seen ay problème. Dañu am famille ak seen stress. Bu ñu ñëwee ñu malade, ñu yenaat leen leneen. Ñuy daw fu ne ñu dal fa. Dëgg la, ñoom ñoo opté pour métier boobu. Mais nag il faut que c'est l'occasion ñu remercier leen.
Nit yu baax lañu.
Nit yu baax lañu.
Mënoon na leen ci bañ a fekk.
Ñu nit yu baax lañu. Kenn ku ne soo ne ah rek daw nañu.
Ñu ngi def lu ñu mën. Ñu ngi def lu ñu mën.
Moom kay On a de bons médecins fii ci Sénégal, mais plateau médical bi daal moom moo xaw a doy waar. Mais bon, Yàlla baax na.
Maa ngi leen di remercier daal ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Di ko di teg nuyoo bi nag ci loxo Major Sall.
Major Sall.
Major Abdallah Sall la tudd. Teg naa loxo nuyoo bi ci loxo mu jotalil ma ko ñëpp. Jox leen sama kii. Professeur yi, professeur Farika moom ak médecin bi yëpp, jox naa ko nuyoo bi, ñu mu remercier ñu ñëpp ci association bi sama tur. Ñu ngi remercier ñëpp. Bañ ak làmmiñ nag ñoo dëkk. Léeg-léeg nag moo am ay Ay brosse.
Surtout malade bu mel ni yow. Ah waaw, kontaan naa, man moom ci laa bokk.
Pape Cheikh nee na malade bu mel ne yow. Pape Cheikh.
Kontaan naa lool lool lool. Man personnellement ci laa bokk et je demande à tout le monde, képp koo xamante ni mën nga cee jàpp, nga woote ci 77 481 69 46. Donc bii Pape Cheikh Diallo, carte de membre, bii Youssou Ndour, bii Birane Ndour, te man maa koy yóbbu personnellement ci seen ay bureau.
boobu Birane.
Joxal benn Ndiaga Ndour.
Dinaa la àkk si nag. Dégg nga.
Voilà, yëpp man maa koy yóbbu.
Non, yee ay marraine la.
Yi ay marraine la, ok. Donc Youssou Ndour, Bouba Ndour, Birane Ndour.
Dinaa la àkk si nag, dégg nga.
Kon man aw ma de.
Yee, jël sa bos de, sa bos, jël sa bos. Yow doo wax ba génn ci yow, jël sa bos rek.
Mu ngoog, donc na ci ñëpp jàpp. On va retrouver li xew biir internet, Mamadou Ndiaye ak Merry Bey Diouf, je pense qu'ils sont prêts. Gis nga malade bi ma invité de, malade bu sob waaye Mamadou Ndiaye.
Oui, ma jox naa la samay carte parrainage.
Waaw, léegi kañ ngay kañ?
Dinaa la àkk si, kañ laa lay àkk si?
Ma jox la rendez-vous.
Jox ma rendez-vous ma.
Comme da nga ma ko jox ci kanamu ñëpp.
Waaw, mais kër gi dafa am ay jigéen, am na ay marraine, il faut ma jigéen ñi bokk si.
Waaye ñoom yoruñu de.
Ah Nga jox leen ñu jox ma.
Dañuy solu rek. Yoruñu dara ñoom.
Nga jox leen ñu jox ma. Téyel.
Faty Dieng.
Waaw kay, limal rek.
Aïssatou Diop Fall.
Waaw kay, Aïssatou Diop Fall.
Aïssatou Diop Fall, xam naa ko.
Aïssatou Diop Fall.
Keps Thiam. Ah, ki ma waroon njëkk a tudd nag mooy Fatou Kiné Dem.
Waaw kay.
Voilà, Fatou Kiné Dem moom, bi ma ko xamee ba tey, reportage am yu bëri ci ñi amee insuffisance rénale.
Est-ce que du ki fa doon ñëw, ki ma doon laajte?
la koy faral di def. Elle vient là-bas tout le temps. Voilà, Fatou Kiné Dem. Donc Fatou Kiné Dem, carte bi yow yaa ko moom, parce que ku ne xam na taxawaayam ci wéru ci wàllu wér gu yaram. Et puis il y a beaucoup d'internautes qui réagissent, hein, par rapport ak combat bu ñoom Hawa Doumbia, Mamadou Ndiaye.
Mais effectivement, réaction yi bari na. Déjà man ak Mary léegi bi ñuy waxtaan ci suuf, ñu ngi jot ay audio, ñu ci nekk di def ay témoignages yi jógee fu ne, ku ci nekk di wax ni bari na ci ay Sénégalais yuy dund yu ni mel. Donc di ko moom remercier le fait que mu jël combat bu ni mel, porté ko, ñëw ci médias yi di ko gën a jox autorités yi, ñu jot message yu ni mel. Donte yu ci bari dinañ ko jot.
Et puis c'est réconfortant, daf koy def ak sourire, waxtaan et tout ça, donte moom ci malade yooyu la bokk.
Oui, am na solo, mais message yi daal, en tout cas gis nañu internet yu bari rafetlu nañu ko, mais surtout waxtaan bi nga seq ak moom. Xanaa ma bàyyi mairie rek wax ci léegi audio yi nga xam ne jot na ko ci. Parfois c'est un peu triste quand même, mais baax na ci témoignage yi tamit.
Waaw Pape, gannaaw bi ma la moom jot nañu sax am as waxtaan, mais dama ci xam ñoo xamante ne ñoom tamit am nañu boobule feebar. Mu nekk lu metti. Donc moom tamit buñ ko jàppee, biñ ko doon déglu léegi pour wax rek ne affaire bi ñu ngi koy suivre bu baax, si la jot aussi ay témoignages ñooñu si wàllu boppam ne li muy wax sax des na, am na leneen loo xamante ne ni xëy na sax, voilà, dañ koy résumé waale rek, mais di ñaan rek autorités yi jàpp si, ndaxte feebar bu méttee ngi noonu, feebar bu méttee ngi noonu. Donc di ñaanal ñëpp ñu daal di wér, te aussi autorités yi ñu jàpp si bu baax.
Mu ngoog, en tout cas je demande à tout le monde de les soutenir, muy association des dialysés yu hôpital Aristide Le Dantec. Ñu ngi leen toxal ca hangar pèlerin bu Yoff, fii ci boori aéroport bi. Pour les soutenir, mën ngeen leen a contacter ci 77 481 69 46. Merci Hawa Doumbia, gërëm membre association bi yëpp, et puis yàlla na suñu borom gën leen a taxawu, ngeen gën a dëgër di continuer combat bi bu am combat bu am solo bi. Ak si ma mardi.
Mardi incha Allah, ban heure?
Parce que lundi moom baaxul.
Ban heure?
Bàyyi ba mardi. Heure bii rek, man heure bii laa fi nekk.
D'accord, incha Allah.
Merci Hawa.
Kontaan na, gis nga kee moom laay yebal mu àkk si la.
Moom mooy ñëw.
Xaadim Njaay Waaw kay.
moom borom doole la de. Xaadim borom doole la de. T'es un malade. Mais kaa ñu bëree, kaa ñu bëree, man ak yow maa la ëpp doole.
Déet.
Maa la ëpp doole, Xaadim.
Bul dugg ci loolu.
Merci Xaadim. Ndax dialyse bi ngeen ñàkk seen liggéey. Wallahi wallahi wallahi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Kii doomam mooy dialyse.
Sa doom mooy dialyse.
Depuis 8 ans, depuis l'âge de 8 ans.
Ouais, sa doom am 8 ans di ko ñu koy dialyser. J'ai entendu son histoire. Déggen Chimère moo taxoon ñu bëri xam ko à l'époque, xam naa histoire.
Seyni.
Bi muy am 8 ans la ci Déggen Chimère daan wax. Moom Adja Déggen Chimère, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Léegi am na 26 ans sa doom bi.
27 ans maintenant.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Merci maman. Incha Allah.
Mardi laa koy àkk si yow, noppi rek.
Moom maa ngi leen di xaar.
Mardi laa lay àkk si.
Mardi ñu def retrouvaille. Merci ma, merci maman. Amin, amin, amin. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa. Merci, merci. Amin Pape Samba, amin. Allahumma amin, allahumma amin. Merci. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Donc xëy na xawaa ngeen gis, mais ñi nekkoon ci ginnaaw itam, kenn ku ci nekk am na combat boo xamante ni yaa ngi koy mënee par rapport ak feebar bile, donc insuffisance rénale, ñoom ñuy def ay dialyse. Je rappelle que mën ngeen leen jàppale ci 77 481 69 46. Donc merci beaucoup Hawa, merci Khadim ak délégation bi ngeen def. Gërëm surtout Toutane Diack, journaliste bu mag fii ci Sénégal, moom it ci combat yi daf ci.